Bismillah fii niin ak
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi nuyu mboolem jullit ñi, mboolem réew mi ñu nekk ci Sénégal. Buñ tegee nuyoo bi ci loxob Seex Muhammadul Muntaxa, dina àgg ba ci mboolem xalifa généraux yëpp yëpp rek, xalifa Tijaan, Laayeen, Canaba ak Ñaseen. Di ñaan jàmm ci réew mi, di nuyu mboolem kilifa aada yi, képp ku ñuy seetaan wala kuy dégg suñu kàddu rek ci seen bi di Jazboul Xuloob TV wala boog CX TV, émission bi di leeral. Di nuyu sëñ Mahmadan mi nga xam ne moo ne ci technique bi, di fas yéene ànd ak yéen ci émission bi di leeral bu baax a baax, ngir mën a leeral yoo xamante ne bi dana amal nit ñi njariñ. Yooyu nag yaakaar naa ni ci wet giñ ciy tàmbale rek mooy ci li nga xam ne ci la ñuy ëpp a yëngu, muy lu jëm ci wàllu sëriñ. Ndax mbiri sëriñ léegi yëngu bi bari na lool ci réew mi, fenn fu ci nekk rek ña nga fay wax jëmale ci ak sëriñ. Mu doon loo xam ne nag te ñuy nuyu en passage waa al muassasatu Awnu Minallah li xillil masakil, muy mu assasa boo xam ne mu ngi taxaw ci at yee ca ginnaaw, ñuy dox nag di def ay jéego yu am solo boobu ba léegi ci wàllu défendre ak sàmm ndono la fi mag ñi bàyyi woon. Ñuy ñaan Yàlla suñ borom mottali seen yéene ba récépissé bi ñuy wut ñu am ko, ba mën a taxaw yu baree bari, ba yàq-yàq yu bari yoo xam ne mi ngi am mën a wàññeeku. Ndax mbiri sëriñ ci jamono ji dafa laaj sàmm, laaj waggar bu baax a baax. Askan wi tamit dafa laaj ñu dimbali leen, jàppale leen, ndax nax yi dafa bari. Nit ñi nga xam ne duñ ay sëriñ dañuy yàq deru sëriñ dugg ci biir dafa bari, tappale itam dafa bari. Ngir jàpp nañ ne am naflaay mi ngi ci boo xam ne jàpp nañ am naflaay lañ ko jàppee, te fekk na mooy li gën a metti, gën a bari coona ci mboolem liggéey yi. Ndax doo nelaw guddi, booleeg di wird di bind, ndax dees na bindloo sax ay nit di leen fay ñu lay jàppale ci mbind mi, waaye dafa am yoo xam ne faaw sëriñ bi moo koy bindal boppam. Loolu nag guddi gu jot nga bëgg a dajale lu mat 20 personnes par jour, nga war leen a liggéeyal ci genn guddi, nga fanaanee bind ba bët set, boo xëyee doo nelaw, booleeg yeneen ak yeneen yu kenn mënta wax. Ku jàpp ni lu yomb la, da ngay nax sa bopp. Xëy na ci ñen la yomb mooy ñi nga xam ne dañuy dem rek dem ci télé yi, mën naa lii, mën naa lii, ñu jël leen wut seeni xaaw, seeni béjjën, nit ñi gëm leen, ñu jël ku leen envoyé seen xaalis, ñu boleke la lekk xaalis bi. Te loolu defe naa ne nag jot na sëkk nag ñu taxaw sàmm loolu, aar loolu, dimbali nit ñi, dimbali askan wi. Loola waraloon association mu assasa boobu taxaw, mu tudd alhamdulillah li xillil masakin. Mboolem sëriñ bu nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak sëriñ bu mën a doon, ubbil mu assasa bi ubbil nañ la seeni bunt. Bépp sëriñ bu ci bëgg a bokk, ubbil nañ la sa bunt ngir mu ngi bokk ci. Loolu defe naa ni man sax membre laa ci, waaye am naa sañ-sañ wax loolu, jàllale ko ngir askan wi dégg ko. Bu ko defee loolu lu doon ubbee la rek ci li ñuy ñëwaat tamit ci wàllu mbiri sëriñ, muy xam-xamu asraar. Ci ni ma koy waxee, xam-xamu asraar dafa am ay bànqaas yoo xam ne moo ko gàddu. Mu mel ne bu ma la jox misaal, dama naa la am mbaar lay moo xamante ni bii dafa am ay keno yu ko téye. Keno yooyu nag benn mënu cee ñàkk Noonu la amee benn kenn bu mag boo xam ne bu taxawee rek mën naa téye mbaar mi lépp, waaye téewul nag yeneen kene yi su ñëwee dañ koy mottali. Kenn bu mag bi nag mooy ismulaayil ahsam, moom mën naa gàddu mbaar mi. Waaye keno boobu balaa mat dëgg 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 yeneen keno yi dañuy ñëw wër ko. Yooyu mooy yi nga xam ne yàgg nañ ko leeral ci émission yi ñuy dalale yépp. Bokk na ca xilmul xuruuf, mooy li nga xam ne moom la nit ki war a jiital ngir xam ko, ndax bala ngaa dagg xaatim wala ngay bind wala ngay adat da ngay xam xilmul xuruuf ba noppi. Soo xamee xilmul xuruuf, xam xilmul xadat, xam xilmul xawaatim, xam xilmul bast wa taksir, xam xilmu tabixa, xam itam ismulayil asam mooy turi Yàlla yi ak talsam yi ak yooyu. Bu ko defee nag xam xilmu nujoom itam, ndax xilmu nujoom damay wax ne mooy base bi, mooy li nga xam ne boo ko xamul rek da ngay làmbatu. Xilmul xuruuf nag moom itamit mooy loo xamante ni bii mooy jumtukaay gi nga xam ne mënta ñàkk ci kiy jëfandikoo asraar, mu xam ko xamen bu wér a wér a wér. Bu ko defee yooyu noonu ay bànqaas la yoo xam ne bu ci nekk des na ko ci émission yi ñu jëm, des nañ ko waxtaane, jël ko benn par benn, ndax benn bu ci nekk rek xajul ci ay émission. Xilmul xuruuf waxtaane ko xajul ci ay émission. Xilmul xadat noonu. Xilmul xadat moom defe naa ni nit ñi liñ ko jàppee ak lim doon dafa sore. Xilmul xadat dafa yaatu, ndax suñ borom lépp da ko tënk ci ay xadat. Boo xoolee waxtu yi suñ borom da ciy giiñ, suñ borom wax na ne lépp da ko tënk ci ay adat. Bañ na ko ba yu baree bari day wax ba tuddaale adat ba, waaw. Su ko defee nag xilmu nujuum it moom mënees ko waxtaane ba mu jeex, ndax moom géej la goo xam ne du jeex. Xanaa bi dee ci fànn gii, waaye xilmu nujuum dafa dox ci mboolem fànn yépp. Dox na ci lasaraar, dox na ci médecine, dox na ci wàllu environnement, dox na ci wàllu mbay, dox ci wàllu jàng mi, dox ci wàllu gouverner, mooy ñi nga xam ne ñooy gouvernement yi, dox ci wàllu science. Xilmu nujuum bàyyiwul dara, su nee lépp jeexal nay wax. Wàllu football, wàllu lu mën a doon ci àdduna, xilmu nujuum bàyyiwul dara, dafa boole fànn yépp. Moo tax mënee su ko waxtaane ba mu jeex, waaye du tee danañ ci jukki ay émission yoo xam ne des na ci waxtaan. Xilmul xawaatim dafa bari, musalas rek mënee su ko waxtaane ci 10 émission. Murabba, muxamas, musabba, muhasar ak mutasha, yooyu yëpp di ay xawaatim yoo xam ne dafa lëkkaloo ak xilmu nujum. Waaw, lëkkaloo gi mooy xaatim bu ci nekk dafa am biddiw boo xam ne moom lay lëkkalool, ci leen koy liggéey. Donte nag xaatim yëpp mën nga leen liggéey ci biddiw yëpp, waaye xaatim bu ci ne dafa am biddiw boo xam ne moom la àndal, nga xam ne ci leen koy liggéey. Ndax biddiw yi dañoo tegaloo ci asamaan si, asamaan su njëkk si, su ñaareel, su ñetteel, su ñeenteel, bu ci nekk dafa am biddiw yu fa nekk. Planète bu ne dafa am biddiw yu fa nekk. Moo tax biddiw yi di wër di wër di wër markës bi ci weer, yii di ko wër ci 10 at, yii di ko wër ba ci 30 at. Biddiw yi tolloowuñ dañ koy wëri. Am itam burj yi, burj yi nekk loo xam ne ñoom it dañoo ay yoon yi nga xam ne ñoom ci la biddiw yi di jaar ak manasil yi. Yooyu yëpp lu ci nekk dafa am xalaaxa bu mu am digganteem ak xawaatim. Loolu itam nekk loo xam ne des na ko waxtaane muy ay émission yi boppam. Am itam loo xam ne moom la ñuy tuddee xilmul bast wa taksir, di xam-xam bu riis boo xam ne xikma yu doy waar la, nga xam ne moom it bokk na ci li nga xam ne des na ko defal ay émission ngir waxtaane ko, ngir ñi nga xam ne suñ mbokk sëriñ si gëstu boobu ñor na leen, ñu mën cee jariñu bu baax a baax. Ak yeneen ak yeneen, ba ci xam-xam boo xam ne ci wàllu sarax la jëm. Sarax nga xam ne sëriñ bi bu ko neexoon tey mën naa toog rek ku ñëw mu génneel la sarax sa aajo faju, te loolu xam-xam la boo xam dañ koy jàng. Ba ci wàllu talsam yi, waxuma nag talsam yi ñuy génne nga xam ne lu demee ni ah mun saxukun xalox nisun, wala tamtakata jaysun muhammadalun, wala amuxtata muxtatahu muxtamaxtatahu, wala la mu xaana joxel xeet talsam yooyu Wala talsam yi nga xam ne sax yaa koy génne wala xuddaamu rawaan yi taxul may wax, waaye dafa am xeeti talsamaat yoo xam ne yi nga xam ne ci langue yunaan ci lañ koy liggéeyee. Yooyu da ci am yoo xam ne sëriñ si bàyyiwuñ ci xel, waaye talsam yu gaaw la, yu gaaw ci faj aajo la, yoo xam ne des koy jàng te dinañ wax niñ koy jànge ak niñ koy liggéeyee ak xalaaxa bi mu am diggante ak xoroof yi ñuy jàng nii. Loolu lépp nekk loo xamante ni bi des na ci waxtaan ci yeneen émission yoo xamante ne bi ci émission leeral bi incha allah danañ ci waxtaan, te su laajee dalal ay nit danañ dalal ay nit yoo xamante ne bi dañ ci waxtaan ak ñoom ngir yokk leen ci, yokk ci ay suñ mbokki sëriñ si gën cee xame, ñu baree bari gën cee xame. Ndax xilmu nujuum mooy li ma gën a ñor sax, loo xam ne bëgg naa ñu waxtaane ko bu baax a baax, ba ki ko xamoon dolli ko ci, ki ko xamutoon ba jàppoon ni benn affaire la rek, moom mu dem mu wóor ko ni moom xamagu ko. Ki nga xam ne jàpp na ne xam na xilmu nujuum te xamagu ko, dañ ko bëgg a waxtaane ba moom mu xam ne moom xamagut xilmu nujuum, nga xam ne day dem jàngi ko wala ilaa mu noppalu. Ndax bari na ñuy wax ñoo xamante ni bii ku leen fëggoon ni leen xilmu nujuum dañ naan ñoom ñooy ki ko gën a xam, te fekk na xëy na sax ñoom tàmbaleeguñ sax dugg ci biir xilmu nujuum. Ay daraar yee la ñuy jàng, ay yooyu noonu jàpp ne mooy xilmu nujuum te fekk na du moom. Bu ko defee nag loolu defe naa ne waxtaane ko wàññiwul dara. Waaw, li ñuy tëje nag, comme tey dañ doon def rek mooy émission bi nga xamante ne bi mooy bu njëkk bi, defe naa première ñu ñuy dalal fii. Kon yaakaar naa ëllëg la ñuy dugg ci bunt yi su la ñu ko comme niñ ko waxee noonu. Waaye nag ñuy ñaanal kilifay réew mi, moo xam kilifa diine yi la, moo xam kilifa aada yi la, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mboolem sëriñ si nga xam ne ñooy yëngatu ci lasraar, di ñaanal doomu aadama yi tamit. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, kenn ku ci nekk ñu ngi leen ñaanal la ngay sàkku, yàlla la ko suñu borom subhanahu wa taala defal. Ndax damay wax ni sëriñ si bonuñu, ñi bon kay mooy sàmba boy yi nga xam ne ñoo dugg ci biir di yàq, di wax ne ay sëriñ lañ. Saa yu dee wax rek ay négatif di ko jëmale ci sëriñ si, ñooñu ñoo tax ñuy wax. Waaye am na ci sëriñ soo xam ne mën nañ cee tudd ñu baree bari ñoo xam ne ñu ngi fi, wax dëgg Yàlla kenn du jaare ci ñoom di yeb mbirum sëriñ. Ñoo xam ne ñun naw lan, ñun nawloo lañ, ñun def ay nawle lañ. Waaye am na ci ñoo xam nag nawloo woon leen ndax yu ñàkk fayda yi ñuy def ak xeeti tappale yi ñuy def te dara warul ko dul bëgg ab xaalis, di yàq deru sëriñ fu mu toll. Ñooñu itam wax dëgg Yàlla nawloo woon leen. Kon ñu ngi ñaan rek Yàlla suñu borom dolli ñëpp kattan ak tawféex ak sutura, di ñaanal réew mi, di wax ni fàttaliwaat sarax yi nga xam ne waxoon naa ko ci at mii, muy lu demee ni juróomi sondeel yooyu. Kenn ku ne nga def ko, defal ko say njaboot. Ñi nekk bitim réew it ñu di ko ñu fexe koo def, defal ko seeni njaboot. Ku ko mënta def foofu it nga woote fii ñu defal la ko, ndax lu ama am njariñ la, dana musla ci lu baree baree bari. Li ma ci waxaatoon it mooy tukkikat yi at mii ñu jëm nii, ñi nga xam ne ñooy nekk ay tukkikat, wax dëgg Yàlla dana doon lu xaw a metti ci ñoom, moo tax war na wut kaaraange ñoom itam te fonk ay sarax ngir suñ borom musal leen ci balaa yooyu noonu. Am na loo xam ne kenn mënta wax lépp. Nit yi àdduna yi, ñi nga xam ne ñooy buuri àdduna yi itam, ay feebar yoo xam ne day jëm ci ñoom, yooyu itam waxaale nañ ko ci. Ak sàcc gi ak bandi yi day bari, samba boy yi. Waaw, parce que dama leen wax ne leen jamono bi nga xam ne ci la at mi dugg dafa fekk jant beeg weeru def ijmaa, te ci biir ijmaa boobu jant bi da doon jokkaloo ak xamar. Waaw, ba noppi it tabixa bi nekk ci naar yi muy lu doy waar, ñoo xam fëlëg su déggee li may wax nii na xam ne at mi at mu tàng jër lay doon. Waaye nag na ma ko waxee woon rek ca 2020, 5 at yii ñu jëm laa waxoon ni àdduna bi dina gëj a nekk ci jàmm, te loolu noonu bay bon nit ñi di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, su ko defee loolu lu ma doon fàttali la rek. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.